أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam. Ñëwaat ak yéen ci téere bi ñu tuddee Laa Yafqahuun, maanaam muy téere bu am solo ki ko taarif di Seyd Alimul Allaama Cheikh Tidiane Gueye Louga, fii ci Sénégal, di borom xam-xam bu mag bu ràññeeku. Taarif téere bi tuddee ko Laa Yafqahuuna, maanaam téere bu jëm ci ñi nga xam ni duñ dégg. Ñan ñooy Laa Yafqahuuna? Moom dana ko tontu, waaye yow war ngaa xam ne du benn kuréel lu muy kuréel gi nga xam ne bëgg nañoo jël diine solal ko beneen mbubu mu bees, fesal mbubu moomu ci kanam jullit ñi xamut, wan leen na leen la yonantu nekkoon ak i saxaabaam ak mag ñu baax ñi, loolu mooy bidaa, loolu mooy réer, looluy sànku. Waaye njub mooy la nga xam ne ñoom ñoo ko fenti, askane ko ci diine, te diine set na ci. Dëgg dëgg nag waru gar la ci ku mel ni sëriñ bu mag bii di Cheikh Tidiane Gueye Louga ak ñu mel ni moom, ñu bind téere wane na ñi laa yafqahuuna, dañoo déggut. Loolu li gën a oyof li ñu leen mën a wax, ndax am na yeneen baat yoo xam ne waroon na leen ko mën a askane. Defe naa ne nit lu mu gàtt gàtt xel, am na loo xam ne ni nag fetterlu rek ak leneen ak leneen moo ko ci dugal, waaye teewut teggin gi nga xam ne ni am na ko, ñu yaree ko ko, mu jëlee ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu tasawuf, nga xam ne mosul jeng alquran ak sunna, moo tax mu tuddee leen laa yafqahuun, maanaam dégguñ. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, nee na qaala, wax na laahu Yàlla taala kawe na, bal bàyyil kazzabu, wedd na ñoom xebeer yi, bi maa lam yuxiitu, ci loo xam ne peeguñ, bi ilmihi, ci xamam, wala maa yatihim, te dikkalu leen, taawilu ak firéem. Yàllaa ngi wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko xefeer yi li ñuy weddi mooy lañ xamut, waaye taawil ba it yegseegut ci ñoom. Luñ xamut te taawil ba yegseegut ci ñoom rek la ñuy weddi. Weddi nañ aljana, weddi nañ safara, ndax xamuñ la fa xew dëgg-dëgg, mbugal mag na muy demee egseegut, moo tax ñu weddi ko. Waaye weddi nañ lu bari, gëmuñ ko, ndax toog nañ rek gis yonentu ne leen alquran ji Yàlla ma ko jox, gisuñ Yàlla moomu ne Jibril ma ko indil, te lu ci bëri gisuñ ba koy Jibril di indi, ñu daal di ko weddi ngir ñaaw njort. Buur ne kazalika, naka noonu la, kazzaba la weddee, alladina gaa ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañ leen. Moo tax mbon benn rek la, bàyyi rek ñoo ko jur, bàyyi ko fi muy doom yi. Buur na ñi jiitu woon it, boo xoolee nii rek lañ doon weddee. Fanzur, xoolal, Kayfa kaana, naka lay mujjee, aqibatu zaalimiina, mujj ak tooñkat yi. Waaye xoolal rek mboolem tooñkat yi, seen mujj du rafet. Moo tax ñi di weddi luñ xamut, foofu rek la ñu mujj. Boo xoolee suñ jamono ji, lii rek nga fay gis, mooy ñoo xam ne luñ xamut ne bokkut ci diine, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp ba mu leer, xamul lu kenn xamut. Duma xóotal ci yooyu ndax moom loolu lépp dana ko lay ci téere bi. Waaye daal imam Malik sax radiallahu anhu ardaahu di suñ imaamu ngir wane ne xam-xamu baatin lu am la. Ñoom ñu ñëw ba ci jamono ji ba àddina di waaji tukki, ñu ne xam-xamu baatin amut. Abu Hurayrata doon nëbbu ndab ci xam-xam, ñoom ñu ne xam-xamu baatin xamut bay àddina di waaji jeex. Teguñ ko fenn lu may xaw yoonu seeni mag yeneen jiitu woonu, mooy weddi luñ xamut. Waaye duñ ci am ndam, duñ ci am ndam bu mukk. Mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñëpp, ñoom di am nañ ndam, ndax seeni commencement wu mbir ci lañ taxaw ne fu lislaam xegg rek suñ mbir mi dana fa yegg, te yegg na fa, comme na ko yonentu waxee woon ci commencement wu mbiram ne fu wee dal rek lislaam dana fa yegg, te yegg na fa. Kon laaya ji dëgg-dëgg mu ngi diri sembaanam ci képp koo xam ne ni nee nga ne loo xamul rek du jub, ndax diine ji Yàlla xama xam leen lépp. Lislaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nëbbul ci dara, te Yàlla wax ci alquran ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yonentu nëbbul ci dara, waaye yonentu moo ñu xamal ne am na ñoo xam ne seen xam-xam du jàng koy maye, waaye ragal Yàlla mooy tax Yàlla xamal leen ko. Yow nag ragal Yàlla googu xegg goo fa, Yàlla xamalul la loolu, nga ne lu diw xam rek foofu ni ñëpp dañ ko war a xam mu leer nañ. Kon ana ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Am na ñoo xam ne seen ragal Yàlla ci leen Yàlla xamalee, te leen Yàlla xamal mënoo koo tënk yow. Ci leen Yàlla xamalee luñ mën yër. Ko defee loolu rek mooy xam-xamu baatin. Nga ne loolu xamut, déedéet. Yow kay li nga waroon def mooy jéem a xami loolu. Soo ko xamee ba pare nga peesu ko ci alquran ak sunna, bu wuteeg moom nga door a wax ne lii du baatin, ndax bu doon loolu Yàlla xamal la dana dëppoo ko alquran ak sunna. Waaye xamoo rek tëb weddi, te saa yoo weddee ku xam mbir ma dëgg-dëgg dina yëg ne yow mi ci ñàkk xam nga teg sa weddi gi. Loolu moom diri sa sembaan rek ci ña la jiitu woon, Yàlla di leen nettali fii nga def, mooy ñoo xam ne dañuy weddi luñ xamut. Yàlla na Yàlla musal ci ñun. Qaala wax na jalla màgg na wa ala kaw na Yàlla nee na wa islam yahtadu, buñ gindeeku bihi ci yonent bi, fa sa yaquluuna dañu wax haada lii ifkun ay nar la qadimun yu jiitu. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamal ci alquran ne wa qaala alladina kafaru lilladina amanu law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi. Xeefeer yi daal dañuy wax jullit ñi naan leen gëm yonent bi su doon dëgg du ngeen ñu ci jiitu. Yàlla nee na buñ gindeekuwut ci mbir moomu rek ne ay nar la, fekk wallaay dëgg la, ñoom ñoo ci gindeekuwut. Ndeysaan, laa jiit ba léegi mooy langage bi gën a mag ci ñi nga xam ne ñu ngi weddi mag ñi nga xam ni mos ñoo tegg seen tànk ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëfee ko waaye bind ko fi. Bokk na ci Cheikh Ibrahima daanu daan wax ne dafay leeral njub xaalan ci xaalam ak ci waxam ak ci jëfam, ne Yàlla wuttu na sama bakkan ba mbindeef du ma gis may def lu naqadi Yàlla, lu sharia d'accord. Waxul mbindeef du ko wax de, waaye du ko gis bu mukk. Mbindeef moom mën naa sos lu ne ndax sosal na Yàlla doom, waaye nag mbindeef du teg bëtam mukk bàyyi def lu xam ni dëppoowut ak shariatu. Wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw, du ma wuteeg moom mukk, teggi sama tànk ci yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam du ma ko def. Mag ñu mel noonu wax lu mel noonu, génn dem fu ne, Benn nit mosut génne benn preuve bu leen dut baaraam nga taxaw ne lañ nekk bu doon njub ñun ñu jiitu ci. Yaa gaay rek yéen yam. Waaw, gaay, yaa gaay rek yéen yam. Lañ nekk mooy njub te lépp dëppoo naag alquran ak sunna. Waaye daal da ngeen nekk nit ñi nga xam ni lu ne Yàlla dina leen ko jox yéen pour ngeen door koo gëm. Lu nit xam rek xamu leen ko, ngeen xañaane ko, weddi ko, wala boog ngeen weddi ko ci réer parce que xamu leen ko rek weddi ngeen ko. Loolu mooy Yàlla wax ne buñ ci gindeeku dañ naan li ay nar la. Seen langage bi gën a rëy mooy bu doon njub koron diw ak diw diw jiitu ci. Déedéet, madaahibu arbaa njub la te Abubakar ak Omar jiitu wuñ ci. Ñoom sax kenn nekkul ci taabi yi, xanaa Abu Hanifa, waaye Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal, ñoo ñëpp bokkuñ ci taabiin yi. Te tey ñeenti ngir yi nga xam ne ñoom la ñuy roy ci àdduna ci lislaam, ci ñoom la jógee. Ñu tëral loo xam ne doo ko fekk ci alquran, alquran di ko wax, doo ko fekk ci hadiis yonentu mu koy wax. Indi ay chartaay nangam, chartaay julli, farataay tiim, sunnaay tiim, ngëneel yi teqale ko, te doo dem ba fekk benn aaya alquran wala benn xadis bu naan lii mooy chartaay léeg lii ba mu jeex. Dégg nga, yiñ ci andi bëri na lool, am ci ay wutee sax ci seen biir ci charte yooyu, ngëneel yooyu, farata yooyu, sunna yooyu. Xeetu yëpp nangul leen ñu ngi ci njub. Tey ñoom la ñuy roy. Lu tax loolu Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak saxaaba yi ak yonent bi jiituwuñ ci? Xanaa du ngeen wax ne su doon njub ñooñu jiitu ci? Déedéet, du ngeen wax loolu. Te ñooñu duñ nekkuñ lu may ay waliyu, maanaam balalu ay atte ci façon jaamu Yàlla yi ngeen mën koo nangu. Ay wali Yàlla taxaw balalu ay atte yoo xam ne nii lépp dafay dellu ci yar jaam bi, defar bakkanam digganteem ak Yàlla, sellal xolam ak digganteem ak Yàlla, ngeen naan ko charte yi foo ko jëlee? Te laaju leen Malik ak Shafi ak Abu Ahmad ibn Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, charte yi foo ngeen ko jëlee? Dëgg dëgg loolu moo di buñ ci gindeeku dañ naan lii ay nar yu leer la. Ni borom xam-xam zahir yi balaloo ay atte yu aju ci wàllu jaamu Yàlla, noonu la ñu Yàlla may ci ñu xam nan la ñuy yaree bakkan, nan lañ koy jubalee ak boromam, ndax lépp ci lislaam la. Ñu xam nan la ñuy balloo ay atte ci diine ji ba mën a yar nit ki, defar ko muy nit koo xam ne ni seytaane du am ci moom cër, Yàlla dana ko gërëm loo. Nga nangu charte yële ñu lay tëral ci jaamu Yàlla yi, nangoo charte yi ñuy tëral ci wàllu ruuxu. Te ñi leen tëral yëpp nooy def ba sa ruuxu baax rek la, ba sa ruuxu baax rek la. Su fekkoon ne dangaa wax ne bu doon njub saxaaba yi jiitu ci, waxal ne mazaahibu arbaa bu doon njub saxaaba yi jiitu ci. Waaye daal ñooy ñi nga xam ne wa is lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Ñi ay nit lañ yoo xam ne buñ gindeekul ci mbir mi rek dañ daan nar la. Wa qaala aydan, Yàlla wax na ba tey ne fa in yakfur, nem weddina bihaa ci njub gii, haawulaay gaañ yi, faqad wakkal naa, baaxee nañ, wakkil nañ bihaa ci njub gi, xawman nit ñi nga xam ne lay soo nekkuñ bi kaafirin di way weddi bihaa ci moom. Su ko ñuy weddee rek bàyyee nañ ko ñuy weddiwul. Mboolem li ngeen di gis muy tariqa, muy fayda, lépp mooy li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi muy lislaam. Mboolem mag ñi liñ nekk lislaam rek la. Yéen su ngeen ko weddee, Yàlla jox ko ñu ko weddiwut. Yàlla waxoon na démb saxaaba yi loolu ne ñii weddee alquran ak sunna nii, buñ ko weddee ay nit a ngi ñëw, danaa leen ko jox, ñun duñ ko weddi. Nit fayda yi de weddiwuñ lislaam, ñoom dund nañ ko, ñoom dund nañ ko, ñoom dund nañ ko. Loolu rek laay wax. Danaa yàgg naa wax ne intikaaf, l'intikaaf gii ngeen gis mooy tarbiya rek, tarbiya rek, tarbiya la. Ndax jamono boobu bakkan yi sëqaguñ, ruux yi tilimaguñ, nit ñi soreeguñ Yàlla. Doy na leen rek ñu def lintikaaf, seen bakkan yaru, ni ñu war a mel ak seen borom ñu mel ko ak seen borom, seeni xaal sell. Loolu doy na leen rek, dégg nga, lintikaaf ak xalwa yu ndaw yooyu. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na dugg xalwa ci xaaru Xiraa di jaamu borom moom foofu. Lintikaaf daan na ko jox saxaaba yi, daan na ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lintikaaf ci lislaam la bokk, sunna la, dégg nga, kenn mënu ko génn ci Lislaam. Waaye loolu mooy tarbiya rek. Mag ñi doon ko def, doon ko def, doon ko def, ba jamono ñëwee ba nga xam ne bakkan yi sëq nañ, nit ñi sori nañ Yàlla, tilim gi bëri na. Su ko defee ci lañ indi ay wirda ak ay jaamu Yàlla ak xaajo yi sëriñ boo xam ni moo lay teg ci yoon, andil la ay charte ak i condition yoo xam ne boo ci jaaree sa bakkan bi du la mën a yar. Charte yooyu yëpp boo ko xoolee dafay dellu rek ci lépp lu mën a fëkk sa bakkan bi rek ñu fexe nuñ ko fattee. Lépp lu mën a fëkk sa bakkan bi ñu fexe nuñ ko fattee, ñu fexe nuñ ko fattee. Loolu andi charte yooyu ba nga mën a nekk nit koo xam ne sa diggante ak sa borom du am benn problème. Bu ko defee nag ñi nga xam ne xamuñ ne tarbiya bidaa la, fekk lintikaaf rek la. Bee dafa amoon ci jamono joo xam ne bakkan yi tilimaguñ, bii am ci jamono joo xam ne bakkan yi tilim nañ. Ñu ne charte yi bidaa la, fekk charte yooyu du dara lu mooy luy fatt bën bën yi seytaane mën a jaar ba du la xeggale ci lam bëgg. Loolu ku ne xam na ne ak njub la, mooy charte yi nga xam ne mazaahibu arbaa tëral nañ ko ak farata yeeg sunna yeeg nga ne li teqale ko lépp ñu ballaloo ko ci alquran sunna, amul lenn lu ci wute alquran sunna. Waaye it noonu la. Ni nga xamee ne lislaam bu njëkkoon soxlawuñu woon mustalahul xadis, condition yiñ ci indi, charte yiñ ci indi, nii la ñu xoolee xadis, lii mooy xadis bu wér, lii du xadis bu wér. Loolu bu njëkkoon xamuñ ko woon. Ñoom kay buñ gisaan xadis rek xam ne kii ku baax la, ñu nangu xadisam. Ci njëlbeen gi sax daawuñ xool dara ndax ñëpp ñu baax la ñu woon, soxluñu woon loolu. Gannaaw ko bañ demee ba nar daan nañ xool ñu baax ñuy jël seen xadis, ñu dul ñooñu duñ jël seen xadis. Mais nag condition yiñ ci teg gannaaw ga ci xóotal gi, yaatal gi, indi ci ay tur, xaaj tur xadis yi, tuddee xadis nangam, xadis nangam, xadis nangam, tur yi dul jeex ba ci xadis mawdu. Ah, yooyu moom yuñ fent la ci diine, bokk jëm nit ñi soxla, parce que bu njëkk nit ñi yegguñoon foofu. Gannaaw gi réer gi yegg na foo xam ni foo ñu tëral condition yi pour wëttee ko diine. Te pourtant condition yooyu waxuñ mukk ne bu doon jub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi jiituñu ci. Te pourtant loolu xam-xam la, dafa aju ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu ko wëttu, loolu jaamu Yàlla la. Lu tax defee wuñ ko ni ko yonent bi defoon ak ay saxaabam? Parce que jamono jooju ak jamono ji bokkuñ. Moo tax andi na yeneen i condition ak yeneen i charte teg ko ci pour fàttee ko yoon yi nga xam ni nit mën na cee jaar ba dugal ci lislaam lu ci bokkut. Mag ñi indi ay charte ki yoon fàttee ko bën bën yi nga xam ne seytaane mën na cee jaar ba xëcc jaam bi jëmale ko boole ko soldaarem. Nga ne lii bidaa la, te lële ñu def ci mustalah xadis, ci wàllu xadis, wëttee ko xadis yonent bi moom sunna la wala njub la. Loolu mooy wa iz lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Buñ ci gindeeku rek dañ naan lii aw nar wu leer naññ la. Loolu kese laa ko mën a tuddee, noonu kese, noonu kese laa ko mën a tuddee. Kon lintikaaf gii ngay gis rek moo di tarbiya. Ni nga xamee ne bu njëkkoon mag ñi soxlu ñoon jàng xam-xamu usul, ndax Yàlla defoon na ko ci ñoom muy don, ñu xam ko bu baax a baax. Saxaaba yi jànguñ ko woon, taabiin yi jànguñ ko woon. Ki njëkk a taalif ci usul mooy al imam Shafii. Lu tax? Parce que dem nañ ba jamono ñëw, xam-xam di wàññeeku, réer gi di bëri, nit ñi soxla nag sëriñ bu leen tegal yeneen condition pour ñu xam usul. Loolu moo indi ñu di ci taarif, te bu njëkk daawuñ ci taarif. Gis nga condition yaa ngi changé. Bu njëkk ñoom naturellement rek lañ ko doon xamee, mu yomb lool ci ñoom, muy xam-xamu usul. Léegi dem nañ ba mu soxla taalif, indi ci ay xawaayit, ay tënk, ay régal, naan lii mooy lii, bu dee nii nii lay demee ba xam-xamu usul jeex. Soxla ay sëriñ yu ko jàngale, yu ko expliqué, mais doo ko liir sax noonu. Loolu lépp ba demee ba réer gi bëri, moo waral mu soxla sëriñ, soxla andi ay régal, soxla andi ay taalif, soxla ay sharha, soxla wane lu ci bokk, lu ci bokkut. Gis nga ni mu gën a jafe, te bu njëkk ni mu yombee woon. Noonu la tarbiya mel. Bu njëkk lintikaaf rek doyoon na leen, waaye léegi foo soxla nañ sëriñ, ndax bakkan yu sëq yi ak réer gu bari gi, soxla nañ ay condition ak ay sarta Yoo xam ne danañ ko ñagee bakkan yi ba duñ dugg ci musiba. Waaw daal, su neexee nit ñi daal ñu génne ci diine ji ci façon jaamu Yàlla ay charta ki nangam ci façon boo xam ne yonentu xamewut ko noonu ak i saxaabaam. Loolu ngeen bëgg a wax. Waaye buñ demee moom ba ci wàllu bakkan, nañ bàyyi bakkan ñuy réer nu leen neex. Kenn mënu cee génne ay charta ki ay conditions yoo xam ne dina tënk bakkan bi ba du bon, ndax yonentu defut ko woon. Te charte yi ngeen teg ci jaamu Yàlla, yonentu defut ko woon. Charte yi ngeen teg ci mustalah hadis, yonentu defut ko woon. Xam-xamu usul nii ngeen koy jàngee nii, yonentu daaw ko defee nii. Ah, yooyu daal mën naa nekk, waaye daal ñii daal comme que ay suufiyanke lañ, ay suufi lañ, ñoom luñ def baaxut, keneen nag luñ def baax na. Ay waay ndeysaan, ce Sàmba Ndaw xoromu na. Bon daal añaan ci biir wala ñàkk xamang ci biir, comme ni ko waa ji waxee, laa yafqahuun. Bàyyi ma jël baat boobu, moo gën a oyof, laa yafqahuun. Waaye bu ko ñuy weddee, Yàlla nee na bàyyee nañ ko ay nit ñi nga xam ne ñoom duñ ko weddi, muy alquran ak sunna. Duñ ko weddi, fa lañuy teg seen tànk, te yorewuñ xel mu dof mu way moo xam ne ni toujours dañ naan, dégg nga, lépp loo xam ne yonentu defut ko woon rek bidaa la. Déedéet, ku ko waxit weddi sa bopp, ndax yi nga teg ay charte ak ay nangam ak nangam, doo da jàng fenn ba ne yonentu ne lii mooy charte yi. Kon fa in yakfur na weddina bihaa ci alquran ji ak ci lislaam ak njub gi, haawulaay gaa ñi, faqad wakkal naa bàyyi nañ bihaa ci moom xaw ma nit ñi nga xam ne lay soo nekkuñ bi kaafirin de weddi bihaa ci moom. Mu ne al ihda kado, maa ngi kadool téere bi di ko haddiyaal ila kulli haawulaay alladina, jëm ci mboolem gaa ñi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ, wala yataallamuuna jànguñ, wala yaskutuuna te noppiwuñ. Mu ne téere bi maa ngi ko jëmale ci nga xam ne dégguñ, bañ déggutee jànguñ, bañ jàngutee noppiwuñ. Haawulaay alladina, te mooy gaa ñi nga xam ne yahrifuna dañuy bebbantu di kebetu bi ma laa yaarifuuna ci loo xam ne xamuñ ko, wa yuraddiduuna ñuy baamu daa iman ba faw axtaal axarina njumte ñeneen, tumma laa yatuubuuna te tuubuñ. Njumte yi nga xam ne jëlee nañ ko seeni maam ñu sax leen ko, loolu rek la ñuy baamu toujours, bidaa bidaa, te xàmmewuñ luy bidaa ak luy sunna, xamuñ nii diine di doxee, dégg nga, toujours ñuy bidaaloo nit ñi te duñ tuub. Nee na téere bi ñii la ñooñu laa ko jëmale. Wax di maa ngi addi Yàlla hadal amala bi la liggéey al ilmi bi ko ci xam-xam jëm ci gaañooñu nga xam ne xamuñ, laallahum amaana ñoom yafqahuna ñu dégg, wa yarji'uuna tañ dellu ginnaaw. Maa ngi leen addi Yàlla téere bi, jubluma ci lu mooy ne mën naa am ñu dégg dellu ginnaaw. Bu fekkee ñàkk a dégg moo leen tax a nekk ci li ñu nekk, bu dee xaalis leen ci tax a nekk nag duñ changé ba mukk, bu dee xañaane leen ci tax a nekk duñ changé ba mukk, bu dee nattu bi Yàlla leen ci tax a nekk it duñ changé. Waaye daal ñu nekk ci njub ñëpp benn lañ, seen xel yi dañ daraan balalooy àtte ci lislaam. Xam nga lislaam daf di diine ju mat, diine joo xam ne ni du indi benn atte tëral ko lu mooy lu mel ni moom atte boobu lay yore. Ñaar yoo xam ne ñoo bokk, amul benn changement, bi yore atte bi, bi yore atte bi, loolu dafa doy waar. Moo tax du lépp la Yàlla di wax, lenn mën na koo wax rek mu dugalaale misaal yu mel noonu yëpp wala yi nga xam ne ñoo gën a yeeti. Ci misaal, Yàlla jàngal nañu ci alxuraan ne ndox moo xam ne nii barke daf cee nekk, mën nañ koo sangoo, loolay saafara. Ndox moo xam ne barke daf cee nekk, mën nañ koo naan, loolay saafara. Dafa am lu ñuy tuddee ci al xiyaasul awla, xiyaasul jëli, xiyaas bi gën a leer. Misaal mi ci alquran mooy yonent Yàlla Ayuba feebar na, yaramam kaw yaramam feebar, biiram feebar. Yàlla na ko dóoral sa tànk ci suuf, mu dóor tànk ci suuf, ndox génn, mu ne ko sangul, mu sangu, feebar bi yëpp dañ. Mu ne ko dóoraatal sa beneen tànk ci suuf, mu dóoraat tànkam suuf, ndox génn, mu ne ko naanal, mu naan, feebar bi nekkoon ci biir bi yëpp dañ. Ndox moom lan la? Ndox mu Yàlla def barke la. Pourtant ndox mi tànku mbindeef lañ dóor, mu jugee ci mbindeef di mbindeef mën a saafara. Lu tax Yàlla nag waxul yonent Yàlla Ayuba ne ba ko yonent Yàlla Ayuba ñaanee Lu tax dindiwul feebar bi noonu rek? Waaye mu ne ko sangool lii. Lu ci jar sangoo saafara googu? Loolu kay saafara la, ndox mu am barke rek mooy saafara. Bu dee tur wi la déranger, saafara mooy ndox mu am barke. Lu tax Yàlla boole koog saafara ne ko sangul? Lu tax mu boole koog saafara ne ko naanal? Lu tax faju ko noonu rek? Yàlla ngi ñuy jàngal foofu jàpp ci sabab yi, jàpp ci sabab yi, ware ne am na mbindeef yoo xam ne def na ci barke yoo xam ne boo ko jëfandikoo sa ràgg-ràgg dañ ak ràgg-ràgg gu mën a doon. Mën ngeen gis garab goo xam ni da ngay sangu rek feebar yëpp dañ, nga naan rek mu dañ, loolu saafara la. Waaye te am na ñoo xam ni dof nañoo dof, saa su nekk ñu weddi saafara. Su fekkee ndox mu jugee ci mbindeef, mbindeef rëkk tànkam, ndox mag jugee ci mbindeef génn di mbindeef moo mën a saafara, loo xam ci ndox moo xam ne nii moom la ca nekk wax Yàlla la, muy alquran. Lu ëpp barke alquran dara. Waaye ñu ne alquran kenn mun koo sangoo wér, te alquran mu ëpp barke, ñu ne kenn mënu ko sangoo. Moo tax booy xool loolu da ngay xam ne seen gis-gisu bopp la. Waaye mazahib yi ñu jàpp, demal rek ci mazhabu Maalik, da nga fay fekk muy dëgëral takk téere mazhab bi lu bëree bëri, téere yu bëree bëri di wane ne nit mën naa bind téere takk ko. Mbaxanaam Xaalid bi dafa amoon na mbaxana moo xam ne karaw yonent la ci def di ko sol. Kooku takkul lu mooy mbindeef moo xam ne yaakaar na ne Yàlla def na ci barke karaw yonent. Xanaa loolu sirku la? Déedéet, kenn ñemu ko wax. Waaye alquran moom melo Yàlla la, te lii melo yonentu la muy karaw. Nga mën a takk melo yonentu te mënoo takk melo Yàlla. Qaysar, yonent Omar bind loon na ko bismillahi rahmaani rahim, mu takk ko, def ko mbaxanaam bopp, su ko solee wér, téere bopp la, su ko simmee feebar. Omar ibn Xataab bind na leetar niilu Misra, dexu Misra, dexu Misra, sànni ko ko. Loxo Omar tax na dex wi dal di daw ni ko nit ñi bëggee. Bu njëkkaan balaa moo mën a daw rek ñu indil ko nit sotti ko fa, yóbbu ko fa, jànq bu rafet mu yóbbu ko. Waaye Omar leetar la ko bind sànni ko fa. Barkeem mbind mi xam ne ci Omar la jógee moo tax niil wi taxaw. Loo xam ci barkeeb loolu, téere la rek, téere bu fa sànni Omar rek, waaye si Omar sànni, waaye bindab wali Yàlla rek, téere boo xam ni ci wali Yàlla la jógee, bindam la, mu sànni ko, mu faj seen saafara. Lu tax Omar waxut ak niil bi rek, wala yónneewut ñu wax ak niil bi, mais mu bind ko leetar, téere la, leetar boobu mu ko bind, bu mënee def loolu, loo xam ci loo xam ne moom ci Yàlla la jógee, ku ko takk lu tax du mën a def dara? Saxaaba yi mocc nañ ci alxuraan rek, danga di wàcc, jàng tafli rek mu wàcc. Naan alxuraan du pour saafara yaram ak yooyu. Lu tax saxaaba yi ñoom am it gis-gis ne alxuraan même ku jaan màtt war na ko mën a lugg ñu faj ko, ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu lépp weddi nañ ko parce que laa yafqahuuna, dégguñ. Muqaddimatun, li liñ mën a commencé la. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu jaar si jaar bu gaaw ndax dar subaa ngi gudd. Mu ne alhamdu, cant laa ñeel Yàlla, rabbil alamin, kay borom mbindeef yi. Allazi, Yàlla mi nga xam ne yajtabi, dana tànn, ilay jëm ci moom, man yashaa, ku ko soob, wa yahdi, dana jubal, ilay jëm ci moom, man yuniibu, ku dellu ci Yàlla. Yàlla mooy tànn ku ko neex. Kooku moom Yàllaay xool, amul kii ak ku ko neex rek. Waaye léegi-léegi mu jubal koo xam ne nag góorgóorlu la. Ñaari maqaama yooyu bokkuñ. Yàlla xëccal boppam bokkut ak ki góorgóorlu bañ tànn ko. Kii moom Yàllaa ko bëgg rek tànn ko, muraad la. Kii nag moom foo mu def effort, kooku murid la. Yuuti, dana jox al hikmata, xam-xam buy jëriñ, man yashaa, ku ko soob. Man yuuta, kuñ jox al hikmata, xam-xam buy jëriñ, faqad utiya, jox nañ ko xayran, xiw, kasiran, lu bari. Xam xikmatu nag moom la Yàlla jox mag ñi. Yàlla waxu ne dana ko jox ñëpp, ku ko soob la wax. Moo tax ñuy wax ne al xam-xam ñëpp ci war a xem, seetluwuñ laaya ji. Daf na yuutil xikmata man yashaa, ku ko soob. Kon Yàlla mën naa may xikmatu koo xam ne ni xamut ko, dégg nga. Su ko defee nag Nit ki bu ko Yàlla may xikmatu, mu wax loo xam ne yow paase na sa dégg-dégg, nga ne lii du sunna, du yoonu yonentu, fekk yow yaa xàmmeegul lu yoonu yonentu. Xam nga ku peegagul yoonu yonentu dëgg-dëgg, bu taxawee ne lii bokkul ci yoonu yonentu, dafa ñeme Yàlla. Rawatina mu jugee ci ku ko ëpp xam-xam. Waaw, su fekkoon dafa jugee ci ab jaayil sax ñu ne waaw, waaye lii jugee ci ku la ëpp xam-xam, taalif téere yoo taalifut, ay boromi xam-xam yu la ëpp xam-xam topp ko, mu wax ci xikmatu loo xam ne yow sa xam-xam xeggut fa, nga ne lii bokkul ci diine, ci bidaa la. Wallaay ñeme nga Yàlla. Yàlla mooy jox xikmatu man yashaa, ku ko soob. Waxul ñëpp de, waxul ñëpp de, ku ko soob. Joxoon na Luqmaan xikma, dégg nga? Du ñëpp la Yàlla jox xikma, ñu ko soob lay jox xikma. Xikmatu googu nag mooy xam-xamu baatin rek. Waaw, ku Yàlla jox xikma nag jox na la lu bëri. Amaa xam-xam yéen moom ngeen am, Yàlla ne wa ma utiitum min ilmi illa qalilan, xam-xam lu tuuti lañ leen ci jox. Waaye xikma moom Yàlla lu bëri la ko tuddee. Xikmatu nag moom la góor Yàlla yore. Loolu rek mooy xam-xamu baatin. Te képp ku ko xam te muy xóor, da nga koy dëggal, parce que da ngay xam ne lii kan ndek xikmatu la goo xam ni man maa ko dégg gutoon ba ma fi yegg see gutoon. Demal seeti loolu, demal gëstu ji ko. Xam-xam bu seer bu foor la, demal gëstu ji ko, demal wuuti ji ko. Bul toog di weddi ba dee. Bis boo dee nangu ko, bis boo dee nangu ko. Wuti jël xam-xam boobu. Looluy xikmatu, du ñëpp koy am. Man yashaa la Yàlla wax, ku ko soob. Tax ñi wax, ñi bëgg a wax ne Yàlla dafa xemale ñëpp, danañ sonn de. Yàlla dafa gënale, waaw, te moom la neex mu gënale, ndax ñëpp yemuñ. Yàlla jox xikmatu ku ko soob. Ku Yàlla jox xikma, jox na la xiwu bëree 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 bëri. Moo tax Imaam Ali daan wax ne deneen wax ak nit ñi luñ mën a dégg, ndax da ngeen a bëgg ñu weddi Yàlla ak yonentoo. Maanaam am na xam-xam boo xam ne nii wér na, lu njub la, waaye ñii mënuñ koo dégg. Soo leen ko waxee ñu weddi ko ne du njub. Pourtant dañoo yaakaar ne du njub rek, waaye fekk loolu moom mooy njub, waaye ñoom seen dégg-dégg mënul faa yegg, parce que amuñ xikmatu, caabi gu ubbi war a ubbi seen xol bañ dégg xam-xam boobu, amuñ ko, amuñ ko. Loolu xam-xam boo xam ni ragal Yàlla koy maye. Loo jàng-jàng doo ko xam, foo nga ragal Yàlla. Jàng ak ragal Yàlla nag du benn. Yahud yi demoon nañ bay dégg kàddu Yàlla te ñoo gën a bon. Xamoon nañ yonent ni ñu xamee seen doom yi ñoo gën a bon. Janoo sax du maye, ndax nit ñi danañ dem ba xéeféer, danañ dem ba safara, ba alja, ba yawmal qiyaamati, gis la fa xew, tiitaange gi yëpp, ne de Yàlla delloo ñu, boo ñu delloo ñu jub. Yàlla neen wala ruddu la aadu lima nuhu anhu, buñ leen delloo woon ñu delluwaat seen bon ga. Kon janoo sax du tax a jub, waaye tawfiq ak Yàlla, sens mooy tax a jub. Yow nag sens googu Yàlla defut ko ci sa xol, njub googu Yàlla defut ko ci sa xol, ragal Yàlla googu Yàlla defut ko ci sa xol, nga ne du ko def ci keneen. Ñeme nga Yàlla. Ba ko Yàlla defee ci keneen, mu am xam-xam boo xamul yow, nga ne keneen kii xam-xam bii mu xam du njub, parce que bu doon njub ma xam ko man, ndax yonentu nee na luy njub xamal naa leen ko yéen ñëpp, te Yàlla ne yuutil hikmata man yashaa. Yonentu ilmu la la wax gi nga xam ni moo di sharia, jàngal na ko ku jàngul yaa xam, waaye xikmatu moom ña soob Yàlla rek la ko yonentu jox, parce que Yàlla dafa ne yuutil hikmata man yashaa. Yow da ngaa bokk ci ñu soob Yàlla. Xikmatu googu du ñëpp ko mën a dégg. Ahmadu danaa ko sant subhaanahu, tudd na ma sellam, ala ma awlaana ci la ñu jox, lam ñu jox mu ne niami ci ay xéwal an yu màgg, allati nga xam ne min ajalliha bokk na yi ci gën a màgg, ni'matul ijaad, xéwalu xamal ñu, wal imdaad, ak tëbb ñuy xéwal. Mu ne maa ngi sant Yàlla ci xéwal yu màgg yi ñu jox, xéwal yi nga xam ne bi ci gën a màgg mooy xéwal ak amal gim ñu amal ba pare jox ñu xéwal, wa ni'matul intisaab, ak xéwal askanu giñ askanu ilal ummatil muhammadiya, ci xeetu Muhammad, askanu giñ askanu ci xeetu Muhammad. Nee na loolu xéwal gu mag la, ñu ngi ciy sant Yàlla. Wa ni'matul inxiraat, ak askan ak giñ askan ak xéwal soobu giñ soobu fi tariqatil ahmadiya, ci yoonu Ahmad ak tijaane gi ko jóg tijaan. Waaye bokk na ci xéwal yi gën a màgg Yàlla may ñu nekk ci ay tijaan. Tijaan du dara lu may yoon woo xam ne dafay ñeg bakkan bi ba xamat ko ci kanam boromam. Ma ne Omar ibn Abdul Aziz daan wax sos leen ay att yu bees comme ni nit ñi sosee ay kàccoor yu bees. Kàccoor gu ñëw ci jamono rek nañ fekk yoon lay doon, farata lay doon, ñu indi Loo xam ne dana baare kàccoor googu ba du yegg si ñun. Jamono bu demee ba mel ni ulamaaw yi nga xam ne Yàlla may na leen ci wàllu ruux ak yar nit ak jubal ko, ñoom jamono ju nekk danañ xam lu dëppook jamono jooju, ñu tëral at yooyu, yaree ko seeni taalibe. Dégg nga, bu fekkee loolu moo la déranger, na la déranger ci côté yu bëri, ndax lislaam noonu la sampo, xam-xamu hadis noonu la sampo. Dégg nga, naxwu gannaaw ko dañ ko wutal ay xawaayit ak yooyu, bu njëkk amut koon parce que xamoon nañ ko, comme noonu ma ko waxee woon. Dégg nga, sart yi fiq nii ñu ko ballulee, nii ñu ko tëralee, yonentu waxewut ko noonu. Xam na sax yoo xam ne ñoom dañ ciy wutee, kii ne lii farata la, kii ne du farata, bu ciy dëgg. Waaye teew ñoom ñëpp ñu ngi ci njub. Ba pare ñu tuddee ko mazhabu Malik ngiram Malik, li ñu tuddee ko mazhabu Ahmad ibn Hanbal, li ñu tuddee ko mazhabu Shafi ngiram Shafi. Lu tax na nga bañ ñu tuddee tariqa bi tariqa tijaane te muy yoon muy ñekk nit ki, dégg nga, ba du ko yàqal digganteem ak boromam. Dégg nga, su fekkee ne ngëneel yi nga xam ni moom la Yàlla may ci tariqa boobu, wala ngëneel yi Yàlla may wali boobu, ba nga xamee ni ku ko jàpp rek soxlaatul ngay jàpp leneen, su fekkee ngëneel yooyu moo la déranger, yow na nga dem wëral ñu may Yàlla yépp ba xam ne ngëneel loolu bokkut ci, nga door koo wax. Bu dul loolu, ñeme nga Yàlla trop ci ne diw sàngam xamul may sàngam te may googu jombut ci sharia. Dëgg-dëgg loolu ñeme Yàlla la ak yeb nit ñi, ak yeb nit ñi. Te yow xamoo may Yàlla yi num toll. Te Yàlla wax ne daalika fadlullaahi yaxtassu bi rahmatihi man yashaa. Yàlla mooy jagleel yërmaandeem ku ko neex. Nga ne kii neexut ko, kon yërmaande Yàlla sàngam warul yegg si moom, wala boog wooteel gi ñu ko ko wooteel du dëgg. Rawatina moom mu wax ko, Yàlla may ko ay karaama yu ko dëggal. Yàlla may ko ay karaama yu ko dëggal, te la nga gëmee wal yonent yi mooy mujizaat, kawteef yi leen dëggal, moom nga leen gëmee, ndax da ngaa wax ne buñ nekkutoon ci dëgg Yàlla du leen jox kawteef yooyu. Wala lii nag wax li ñuy wax, Yàlla jox leen ay karaama yu leen dëggal. Lu tax waxoo ne buñ nekkutoon ci dëgg Yàlla du leen jox karaama yooyu? Lu may wa is lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna haada ifkun qadim. Buñ gindeeku dañ naan lii ay nar la. Xewal gi gën a mag mooy Yàlla may ñu jàpp ci tariqa tijaan, taw muñ ci deng deng, ñun bàyyeewuñ suñ xel ku ñuy foyee. Su ma neexmatu tasdiq, topp xewal ak dëggal bi awliyaa illaahi, ci wàlli Yàlla yi. Mu ne xewal gi ci topp mooy Yàlla may ñuy dëggal wàlli Yàlla yi, wa xubbi saalixiina, ak bëgg ñu baax ñi, min ibaadi, ci jaamu Yàlla yi, ak fuñ mën a nekk. Allahu akbar. Ku Yàlla may lii may na lu rëy, waaye ku Yàlla def sa xol xat, mel ni kuy yéeg ci asamaan, ndax xat gi nga xat, bëggoo kenn, xewal goo gis bañ ko, tiital, ndax xaw nga yoonu noonoo wëlli Yàlla, te boo noonoo wëlli Yàlla, Yàlla déclaré la guerre. Wa bi saalihiin, ak bëgg ñu baax ñi, min ibaadi, ci jaamu Yàlla yi. Wa ni'matul intisaab, ak xewalu samp bi aw nii ci dimbale Yàlla, ci ndimbalam Yàlla, li nusrati diini yi, ngir dimbale diineem. Bokk na ci xewal gi gën a mag gi ñu Yàlla jox mooy samp gi ñu samp ci ndimbalam moom Yàlla pour dimbale diineem alxaniif, diine ji aji jeng wala caaxaan, li wajhil karim, ngir jëmmam ju tedd ji. Loolu ci xewal yi gën a mag la bokk, Yàlla defal ñu ko. Wa salawaatullaahi, xewalu Yàlla, wa salaamu, ak muccam, ala ashrafi xalqi, Yàlla nekk si yonent bi gën a tedd, Sayyidil awliyaa yi, mooy sangu wali, wa saalihiina, ak ñu baax ñi, nabiyina Muhammadin, te mooy suñu yonentu Muhammad, alqaayili bi aji wax ne nax nu ñun maachir al anbiyaa, ñun mboolem yonent yi, umir naa, digal nañ ñu, an nu nazila, ñu wàcce, annaasa, nit ñi, manazilahum, seen wàccuwaay, wa an nu xaatibahum, ak ñu wax ak ñoom, ala qadri uqulihim, seen kem seen xel. Ndeysaan, moom ubbeem bi rek doy na waxtaan. Te noonu lay toppee téere bi benn par benn. Yii may wax yëpp jarul moo koy wax, parce que moom dina indi lay yu gën a leer yi. Mu ne xewal Yàlla ak muccam Yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, mooy sang wël yi ak ñu baax ñi, ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi wax ne ñun mboolem yonent yi génnul ci kenn. Digal nañ ñu wàccee nañ ñu seen wàccuwaay. Xam nga ndey Aïchatu radiyallahu anha dafa amoon tàndarma di lekk, ba muy lekk, bu ko defee Yàlla dogal rek benn miskin ñëw, mu xaral ko ci tàndarma gi jox ko, mu jox ko tàndarma. Beneen waaye ñëw, mu ne ko ñëwal ñu toog lekk. Waaye ñu toog moom lekk. Gaa yi ne ko déet. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne nañu wàccee nit ñi seen wàccuwaay. Miskin bi boo ko joxee li nga ko jox tàndarma dana ko jël, waaye kii nga xam ne Yàlla def na ko muy kilifa, boo ne ko am benn doomu tàndarma boobu du ko jël, kon doo am tiyaaba ci moom, li nga bëgg ci moom doo ko am. Moo tax leçon bi ku ko déggul doo mën a jëflante nit ñi.
Bàyyi rek wax na ne su ñëpp xeme woon am ñu gedd seen may. Waaw, boo yemalee ñëpp am ñu gedd seen may. Ma ne nit ku nekk fi ko Yàlla wàccee, wàccee ko fi. Nit ba muy judd indiwaale wut xam-xam, bu demee bañ koy wax borom xam-xam, Yàlla ko def ci moom, nangul ko ko. Soo ko nangulul moom du la faale sax, dafay nekk ci yoonam rek. Waaye yow la nga waroon a jëriñu ci moom doo ko am, parce que nanguloo ko. Ni nga jëflanteeg Sàmba noonu nga bëgg a jëflanteeg Demba te yemut. Nit ku dem ba am alal Yàlla jox ko ko, kooku xewal la gu ko Yàlla jox, ba muy judd andiwaale wut ko ko, nangul ko ko. Ku Yàlla may daraja noonu nangul ko ko, nangulal nit ñi seeni may. Ku nekk nag nga jëflanteeg moom ci kem ni ko fi ko Yàlla wàccee. Soo ko defee mën a nekk ak ñëpp, mën a jariñu ci ñëpp. Waaye bu dul loolu am ñoo xam ni doo mën a jëflanteeg ñoom, parce que wàcce woo leen seen wàccuwaay te ñoom duñ la jaamu, duñ la jaamu. Moo tax yonent ne ñun yonent yi dañoo digal ñu wàccee dañuy si seen wàccuwaay, moo tax ñu mën a nekk ak nit ñi. Hatta Cheikh Tidiane wax na ne Yàlla balaa yebal yonent rek dana ko xamal tabia nit ñëpp. Looloo tax ñu mën a wàccee nit ñi seen wàccuwaay. Ku nekk ni ko Yàlla bindee, nan nga war a jëflanteeg moom, fan nga ko war a teg. Ko defee yonent bi bu ñëwee foofu la lay teg moom pour mu mën laa am yow. Waaw, waaye leçon bi ku ko déggut du mën a jiite dara mu sotti, parce que du wàccee ku nekk wàccuwaayam, moo tax ñu bëri du leen am. Yonent ne ñun yonent yi Yàlla daf ñoo digal ñu wàccee nit ñu seen wàccuwaay, ku nekk darajaam ñu jox ko, waaye ak ñu wax ak nit ñi kem seen xel fu mu toll. Lii moo lay wan ne yonent bu ñëw rek am na xam-xam boo xam ne nit ñi attanuñ ko, lu toll ni seen xel la leen wax, lu seen xel attanut kooku du leen ko jox. Waaye xel yëpp ñëpp xam nañ ne xemoowuñ, dañoo sutante. Kon am na loo xam ne yow sa xel mi attanut ko, waaye diw moom xelam dana ko attan, kooku la ñuy jagleel xam-xam boobu. Mooy li Yàlla junjoon, yu'til hikmata man yashaa, moo jox xikma ku ko soob. Bu la Yàlla bëggee jox xikma dafay def sa xel attan xikmatu, mu jox la ko. Loolu rek mooy xam-xamu baatin, waaye benn la rek. Baatin mooy sharia buñ dégg-dégg gu wér. Yow man ngaa dégg sharia am lu des sa dégg, ka la gën a raw dégg rek, loolu li xam baatin la ci yow. Ah, xataa man li ma xam ci sharia, yow li nga xam ci sharia te man xaw ma ko sax, loolu baatin la ci man, parce que nëbb na ma rek. Loolu la, waaye du beneen façon xam-xam. Mooy li imam Ali doon junj, ndax yonentu jagleel na leen dara, mu ne déedéet, lu may alxuraan gi ñu bokk rek, wala dégg goo xam ne Yàlla dana ko jox góor goo xam ne jullit la. Dégg-dégg boobu nag dug ci ku ne lay ñëw, mën naa ñëw ci yow, ñàkk ñëw ci keneen, waaye diwlam dégg force ñëpp ko war a dégg. Ah déedéet, dégg-dégg moom Yàlla koy jox ku ko neex. Waaw, loolu rek mooy xam-xamu baatin. Loolu sori ak ni ko ñu yaakaar xaqiqa ak yooyu. Xaqiqa mooy la nga xam nga dem ba am ci lu la wóor. Moo tax sax borom xam-xamu zaahir yi da ngay dégg sax ñu naan diw mu xaqiq la, mu xaqiq la, parce que dafay dem ba am lu ko wóor ci masalam yi. Loolu rek mooy xaqiqa, nga am ci lu la wóor. Yonentu daa ko doon wax ne ñun dañoo war a wax ak nit ñi, Yàlla daf ñoo sant ñu wax ak nit ñi kem seen xel yi fi mu toll. Kon am na loo xam ne sa xel yi xeggut fa, waaye dëgg la. Wal qaayil, yonentu moo wax aydan ba tey, man yurid, ka bëgg na Allah Yàlla bii ci moom xayran xiw, yufaqihu, daf koy déggloo fi diine, ci diine ji. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ku Yàlla bëgg ci moom xiw daf koy may mu dégg diine. Ku Yàlla bëgg ci moom xiw daf koy may mu dégg diine. Loo ciy déggee? Ku Yàlla bëggut ci moom xiw du dégg diine. Yàlla na Yàlla may dégg diine. Dégg na lañ wax, waxu jàng diine ak tari diine. Xadis mën ngaa bëri xadis, waaye moo ci benn dégg-dégg. Dégg-dégg boobu nu mu gën a leeree rek sa loolu sa xam-xamu baatin gën a leer. Lii rek la, mbir lu sori de. Wala ali ak ñooñam at-tayyibina yu teey, waa saabi ak ay saxaabam almayaamina yu barke yi, alladina ñi nga xam ne nasruhu dimbal na yonent bi bi nafsi ci bakkan, ci seeni jëmm, wa nafis ak seeni alal, wa jaahadu ñu jihaad fillaahi ci Yàlla xaqa jihaad yi, dëgg-dëgg jihaad, bilaal mi ci xam-xam war ay ak ci xalaat. Xataa qaala boobu ma wax moom yonent bi fi xaqi ahadihim, ci xaqi kenn ci ñoom te mooy Muaz bun Jabal, ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla allazi mi nga xam ne wafaqa dëppale na rasula rasulillahi, yonentu yonentu Yàlla bi, li maa jëm ci li nga xam ne yurdi dana gërëm loo rasulullah yonentu Yàlla. Yéen a qaala jamono moo waxee loo ñeen ko sayyiduna Muaz, suñ sang Muaz bun Jabal radiyallahu anhu, ko Yàlla gërëm la, maa aw fadu ba mu ko yónnee ilal Yaman, jëm ci Yaman. Muaz daf ne ko ajtahidu, danaa góorgóorlu ra'yi, sama xalaat. Mu ne Yàlla na Yàlla dolli xewal ñooñu yonent bi yu teey ak ay saxaabaam yu barke yi nga xam ne dimbal nañ diine seen jëmm ak seeni alal, ñu jihaad ci Yàlla dëgg-dëgg, jihaad ci seeni xam-xam ak seeni xalaat. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci xaqi kenn ci ñoom ne maa ngi te mooy Muaz. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni Muaz ci Yaman, ne ko boo demee bu mbir xewee nooy attee? Mu ne ko ma at sukkandiku ci alquran ak sunna atte. Mu ne ko boo amul ci alquran ak sunna? Mu ne ma sukkandiku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo amul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoo ci alquran? Mu ne ko ma jëfandikoo sama xalaat, waaye nag du ma gàttañlu, maanaam ma xiyaas ci alquran ak sunna atte. Nii la saxaaba yi nekkee woon. Waaye mbubb mu bees miñ bëgg a solal lislaam ni yàggut, doo gis mukk mag ñi def lu mooy loo xam ni teg ci alquran la, wala teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñu am ci dégg-dégg bu wér ci alquran ak sunna. Noonu la saxaaba yi nekkoon. Xataa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na saxaaba yi bu kenn julli tàkkusaan lu mooy ci Banu Qurayza benn bis. Bu ko defee ñii dem ba tàkkusaan jot te xeggaguñ ci Banu Qurayza, ñu ne dañuy julli ndax yonentu gaaw leen a dem rek la ci namm. Ñii ne duñ julli ndax yonentu dafa wax ne bu leen julli tàkkusaan lu mooy ci Banu Qurayza. Ñenn ñi ba ñuy julli tàkkusaan fekk na tàkkusaan paase, ñuy julli. Yonentu waxut kenn dara ci ñaar ñooñu, parce que kenn ku nekk da ngaa sukkandiku ci dégg-dégg boo xam ne yaa ngi ko am ci alquran, ci waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg-dégg yi mag ñi daawuñ ci reyante, ndax ku nekk am na sukkandiku waaye boo xam ne dégg nga ko. Tey ci misaal rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na wax joo xam ni duñ ko firi ñoom bu mukk. Au lieu ñu dem xool loolu nu mu demee, mais dañ koy jël ñaawal ko. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu ci wax gi mu wax ne fala shay'a, dara dara amul ba'doo gannaaw Yàlla. Xadis bi ñëw na ci Muslim, ñëw na ci Buxaari. Laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu lu mooy Yàlla. Azza junduhu, teddal na soldaaram. Wa nasara abdahu, dimbal na jaamam. Wa hazamal ahzaaba waxdahu, not na kuréel yi moom kese. Ne fala shay'a, dara amut ba'dahu gannaaw. Laa googu laa naa feelil jinsi la, laa googu lu mu dugg yëpp daf koy dàq. Fala rajula mooy benn góor nekkut fi daari ci kër gi. Boo demoon ci kër gi doo fekk benn góor. Laa gi loolu lay liggéey. Yonentu dugal ko foofu ci shay'a, fala shay'a, dara dara amut ba'dahu gannaaw Yàlla. Gannaaw am ak Yàlla gi dara amut. Imaam Nawawi ba mu koy firi daf ne wax gi mu wax ne fala shay'a ba'du ay laa shay'a, dara dara amut siwaahu lu dul Yàlla. Imaam Nawawi noonu la ko firi. Mais loolu la Sufyaan kii wax am ci texte hadis wala sax ay texte, parce que loolu taxul ñoo jug tey. Mais li nga waroon def mooy nga jéem a xooli loolu dégg-dégg bu wér ba nan la demee. Mais au lieu nga taxaw ne loolu amul, amul benn sufiyanke lu mooy boo xam ne jàpp na ne moom jaamu Yàlla la. Ndax dem leen nekk gi nekk jaam ak Yàlla dañ koo bind ngeen dégg ko. Bàyyi rek wax na ne inni dalilun la xaaliqun, dama leen wan yoon rek, du maa leen bind, te Yàlla moo bind. Bañ na ko sax bu moom sax léegi-léegi dafay tasaxiir bu xam du wax sa jaam ubaydillah, as jaamab Yàlla la, loolu lay wax. Ngeen fekk ko mu tabax jumaa di julli di sant ay taalibeem na leen ku tegg sa tànk sharia dañ naa ci yow. Am néeg bu xaw a bu doyee di zahir, digal ñëpp ñu nekk jaamu Yàlla, wala ne leen Yàlla mooy jëriñ mooy lore. Ngeen xam ne xadis boobu am na ci beneen dégg-dégg bu bokkut ak seen dégg-dégg yu bon yu zahir yooyu la muy lam leen jox. Ngeen jéem a wuuti nag moom lii muy wax lan la, parce que lu yonentoo ko njëkk a wax. Ngeen jéem a xam nan la. Te su ngeen raxasoon seen xol pour jub rek te Yàlla tax, Yàlla xamal leen loolu. Waaye defu leen ko. Wute yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko def te teewul ku nekk am ak jàmm ak sa morom jàpp ne moo la gën. Wute yooyu tey moom la ni nit ñi nar a ñëw xéeféerloo ci nit ñi, xalagloo ci nit ñi, askane leen loo xam ne ñoom set nañ ci. Waaye yow mi ko wax, wax ji ci yow la jógee, ci yow lay dellu. Muaz ibn Jabal daf ne su ma gisut damay jëfandikoo sama xalaat mi te xiyaas ko teg ko nag ci alquran sunna. Haawlaay ladina ñooñu ñi ñooy ñi nga xam ne kaanoo nekkoon na ashidda di way tat al kufaar ci yéeféer yi, ruhama di yërëmante baynahum seen diggante. Saxaaba yi nii lañ meloon, Dañ naan wutee seen biir teewul jàmm am, waaye nag ci hadis yonentu lañ laan sukkandiku, yonentu nangul leen ko. Am na lu ñuy jàngal. Nit ñëw na jàng alxuraan, saxaaba bi xamul ni yonentu ni waa ji jàngee alxuraan, mu dem wax ko yonentu, yonentu mer ne ko nii rek ngeen def, bu ngeen tàqale ko rek ngeen lot, yéen ñaar ñëpp seen jàng mi wér na. Kon wutee yi waru ñoo a mën a tas, waru ñoo a mën a tàqale ko. Wa kullu man tabi'ahum, ak képp ku leen topp bi ihsaanin ci rafet ilaa yawmi diin ba kër bis penc, képp ku topp saxaaba yi ci jëf ju rafet ba bis penc, Yàlla na ko Yàlla dool xewal te musal ko. In uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.